أنت ربي وكنت لي بودادي.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Nga seetaanee interview bi, lan la def ak lan nga sentir?
Waaw, am moom lu mën xew rek, borom baax la, champion la, mbër kaamil la, te mosuñu ko wax, mosuñu ko dégg moo dara lu déréglé. Day ree rek. Donc ñun bu ñu nekkee ay jeunes espoir, moom mu dogal ne ci la ñu pare pour mañu chance. Loolu dañ koy remercier bu baax a baax a baax. Di ko lancer benn message nag ne ko loolu mu yem si kàddu kese. Maam na appuyé mu dëggal ko. Parce que ñun tamit xam nga làmb lañu yaakaar. Ñoom ba ñu dugg ci làmb, doo dugg ci làmb ci zéro. Yàlla dafa ne leen teraanga bu mu yem si àdduna. C'est bien boo ñu gës seen ay rakk, seen rakk mun toll ni moom mu toll. Am na yaakaar si moom baax te mbégte ak
Ndiaye di
mbégte ak contacté si ma tëdd sax yëg na man tey dama war a bëri Eumeu Sène.
Ok.
Bak Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Mbégte bu rëy la.
Ok.
Wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Di sàkku nag mu appuyé ko moom mu taxaw.
Ok.
Moom mu bëggee bu nekkee dina nekk.
Mu dëggal ko.
Da ko dëggal rek mu taxaw mu jël avance.
Mais Serigne Ndiaye, loo mën ci Eumeu Sène bu combat bi taxawee?
Lu ma?
Loo mën ci Eumeu Sène?
Xam nga am droitier la, man droitier la.
Dëgg la.
Te jaar na chef de l'État.
Dëgg la.
Nekk na champion d'Afrique.
Ndeysaan.
Champion la.
Waaw.
Te man ay tànkam laa jaar.
Waaw.
Bu ñu bëree day neex rek.
Ñaari bërekat bu ñu nee rukum daje ñoom ñaar.
Ah, dina bëre de. Waaw.
Lu neex.
Lu neexee, macha Allah.
Mais Lac de Guiers kaawam nan nga ko gisee?
La rek di ko masa bu baax a baax a baax. Fee jommul kenn. Di ko masa bu baax. Sama tur la, grand bu yaru la, grand bu baax la. Di ko ñaanal jàmm salaam. Te mu nekk ne mu gaaw a génn, te mu génne lépp mu changé ak seen Mohamed daal.
Genre situation yi mbëri lan lañ ci war a mën a jàngat?
Waaw, mais non, bëri na. Parce que maam ñëpp ne bokk lay def. Te la rek bu doon làmb tey mënuñ dunu bañ a duñu xamante. Mais làmb moo ñu boole gu ñëpp. Donc di ko bu kenn nekk sa jafe-jafe, li mu mooy ñaanal ko, taxaw ko, Yàlla génne ko si loolu. Loolu lañ mën. Te la rek koo xam-xam ne du ko baax la quoi, vraiment man laa xam ci moom bokk. Vraiment res mooy da koy ñaanal fee mu nekk ne Yàlla dafa ko jàmm salaam, mu gaaw ba génn rejoindre ay mbokkam, rejoindre làmb dem, parce que làmb moo tax ñi xam ko.
Mais Serigne Ndiaye, fan yii dañoo gis waa Fass dañoo ànd ak confiance, lan la? Dafa am lu ngeen waxtaanee wala loo xamante ne tey jii da ngeen jël décision bu ferme wala lan la?
Job rek di remercier engagement écurie Fass yëpp, li ko dalee suñu père Abbas Ndoye, père Tafa Gueye, père Amadou Kat Diop ak tous les entraîneurs Seck, xam nga Socé, Père Ibrahima Mbaye, ñëpp di remercier écurie Fass yëpp daal. Parce que affaire amul secret, liggéey kese la. Boo liggéeyee da ngay fay ko, boo liggéey dem doo am dara. Te gis nañ suñu ay dirigeants ñu ngi teg seen yoon bu baax a baax a baax a baax. Loolu la ñuy sant Yàlla bu baax tamit vraiment.
Mais Fass liñ ko doon gis bu njëkk, instant yi moom la ñuy gis mobilisation bi, gis nañ mbëri commencé tamit di dugalante di demalante.
Mbooloo mooy doole.
Ndeysaan.
Donc mu jug Fass. Dafa fekk combat yi daan am écart rek.
Dëgg la.
Te ñëpp am nañ combat. Di ñaan jàmm salaam rek. Et puis tam dañoo am de police mooy père Amadou Kati Diop. Ñoo rejoindre écurie Fass Ndakaaru.
Ndeysaan.
Donc loolu tamit dafa lu yokk. Di ko ñaanal jàmm salaam, Yàlla may ko wér. Ba mu fekkee lépp ak seen mooy daal.
Ndiaga, loo ko yóbbante ci Gris Bordeaux digganteem ak Ama Baldé?
Gris Bordeaux ak Ama Baldé, gis nañ yéen a ngi ànd ci préparation. Ama Baldé boo xam-xam ni Serigne Ndiaye xelam ci Ama Baldé la nekk. Gris Bordeaux di ko def adversaire yoo xam ne seen naataango la, kon fan yii lan moo ko ci war?
Luy loolu?
Adversaire yi muy bëreel.
Ah.
Seen naataangoo la.
Ah.
Tey pour mu ba Ama.
Nañu waaj le 30, mobilisation bu jaar yoon. Ñu fete stade bi, xam ne carrément le Bordeaux mu ngi nekk si lu mu war a nekk, mooy détermination ak rigueur. Le 30 Yàlla dafa ko ndam lu rëy ak Seydina Mohamed vraiment.
Mais combat boobu mën nañ xaar beneen Gris Bordeaux mu génn ci beneen facette.
Non, ala kulli loolu force la, loolu force la.
Mais gars yi nee nañ Gris bii mooy sa dernière chance.
Non, xam nga lamb sport la quoi vraiment. Xam nga ndam ak victoire si loxo suñu moom la nekk.
Ok.
Mais lépp solo mooy na nga war def li nga war a def.
Ok.
Te Gris musu bëre ba ñu acam. Dina xeex, dina bëre. Wax dëgg Yàlla ñu mbokk loolu lañ koy ñaax mooy mu ñëw def li mu doon def. Ma ci wàññi dara mooy mu xeex mu bëre. Yàlla mi may ndam, Yàlla may ndam nag ak seen ndam Mohamed.
Parce que dañoo gis Modou Lo moo ngi daan booy Eumeu Sène tamit am na ci lu mu jugee daan ki nga xamante ne mooy Sa Thiès. Moom Gris Bordeaux tamit moo des ci yenn VIP yi pour wane li nga xamante ne lu leer la.
Ah, ñoom ñooñu may ñu seen bopp, ah. Ñooñu may ñu seen bopp de.
Dëgg la.
Suñu borom mooy maye, mooy dernière décision yi.
Waaye Gris daa war a xool ci ñooñu.
Entraîneur dafa loo neex.
Ndeysaan.
Mais
Gris Bordeaux gën naa am ndam.
Waaw.
boo duggee si géew bi, suñu borom mooy dernière décision yi. Ñu koy ñaan nag bak seen ndam le 30 Yàlla dafa ko ndam lu rëy bak seen droit Fall.
Ñu nee na Gris Bordeaux gëj na am ndam.
Waaw, mais loolu suñu borom la. Tey ku soyoon tey boo bëri am ndam.
Waaw.
Te yow mi tey boo soyoon tey am télé tey, n'est-ce pas?
Ndeysaan.
Am say employé toog sa bureau teg la si tànk doo liggéey. Am déet? Waaw, noonu la demee nag.
Mais maa ngi lay kontaane bu baax a baax, di la jaajëfal, di la ñaanal combat tamit.
Maa lay bëggee ba di la siyaar. Di nuyu waa Medina yëpp ak suma village waa Ndiaffate yëpp, xam nga di sant ñëpp vraiment.
Ndeysaan.
Di nuyu suma parrain Payus Lakum asome Adama Mbaye, di ko ñaanal jàmm salaam, xam nga di ko souhaiter joyeux anniversaire daal vraiment.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Jaajëf gaynde. Bëgg naa.
Jaajëf Serigne Ndiaye.